Nguur ga dee déedéet. Tribune yéene kaay ne corona émeute la, corona xeex. Waaw, dama ne la ay quartier yu bëree bëri ci Ndakaaru Njaay jël jom day démb saf na sàpp nag laa la wax, tàng jar. Yéene kaay dee média gi ne waxuma la dara sax, waaye embouteillage yi nga xam ne ñoo am kon ci Ndakaaru Njaay jël jom gi la démb miti na, ñu bëree bëri doon góorgóorlu laa lay wax ni ngir joti seen i njaboot yooyee. Waaw, waaye gis nga ca jamono joojee am na ci ay ndaw yoo xam ne day dañoo xaar ba heure couvre-feu ba jot, ñu daal di génn commencé daal ay pono yu ni mel nag laa la wax ñëf. Waaw, diggante Grand Dakar gi la ak ñaari tali, benn tali HLM Grand Yoff, Serigne Assane ca Guédiawaye ak Médina. L'Observateur manifestation yi ngir wàllum état d'urgence bi. Waaw, mbedd mi day ñoom tam décrété nañ seen couvre-feu. Maa la ko waxee, xoolal poste police bu Caaroy bale, dañ koo wër ndomba démb di maar di Italie. Takk der ya ca boppam kay dañ leen doon menacé laa la wax. Antoine Diome Toño, ministre intérieur, daa mujj wàcc kon sur le terrain. Yéene kaa gi ne armée bi ci boppam dañ leen a mujj woo ngir ñu dikk nag daal di kon sécuriser RTS, di ratissé nag diggante avenue Blaise Diagne bale ak rue 6 ba. Waaw, ca jamono jooje tali bu bees ca diwaanu Pikine. Waaw, jigéen ñi ca boppam kon ñoo doon dimbali ndaw ya ca manifestation ya. Maa la ko wax, ca Guédiawaye ga grenade lacrymogène ya. Waaw, dàqante ca biir mbeddu suuf ya nag laa la wax, diggante policier yi ak ndaw yi. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne xoolal ca Caaroy ga ay policier, waaw, yoo xam ne dañoo mujj dellu ginnaaw de, stratégie lañ law, ndax ay ndaw yoo xam ne lu nekk seenu kanam ñu faxas. Allahu akbar. Xale yi démb dañoo ànd ak détermination goo xam ne kay maar di Italie. Ba pare mag ña seen bopp ñoo leen doon encouragé, tollu seeni palanteer naan leen damm nañ, daay nañ, na saf na saf na safa safa saf. Le Soleil yéene kaay ne waaye gis nga état d'urgence fa day ak couvre-feu. Waaw, Ndakaaru Njaay jël ak Thiès. Waaw, président Macky Sall moom tamit nee na na saf pour une application rigoureuse. Waaw, bu takk der yi dellu ginnaaw nañ ko appliqué. Ni ki démb ca conseil des ministres ba day la ko xamle. Moom président Macky Sall nee na ndaje yi nga xam ne kon nañ koy faral di def nag ci ministère yeeg yooyee ak bërëbu liggéeykaay nguur gi, loolee kon na dak. Oh, Macky Sall yemu ca de, nee na test rapide yi nañ ko décentraliser na gaaw. Laas wàllum couvre-feu day bi nga xam ne commencé na démb. Waaw, Ndakaaru Njaay jël joob dee mujj nañoo fipp nag laa la wax. Waaw, ca Medina ge ak ca ñaari tali, Grand Yoff, Pikine, Parcelles Assainies, fépp doon jax-jaxe laa la wax. Dama ne la commissariat bu ginnaaw raay ge dañu koo attaqué, ay ndaw a def lu ni mel. Te couvre-feu bi day Dakar la ak Thiès. Laas ne waaye Diourbel tamit day mi ngi ci ay tànku Dakar ak Thiès de ci lu jëm ci wàllum wàllaate. 24 cas communautaire ca Touba ni ki démb. Leese ko yéene kaa ne wàllum couvre-feu ak état d'urgence googee. Waaw, Ndakaaru Njaay jël joo ak banlieue ba safara sa démb kon jax-jaxi na fa laa la wax. Maar di taali. Waaw, ay ñaari taleeg Médina, Grand Yoff, Asalem, Yoff, Pikine, Guédiawaye, taal ay pono ba muy jax-jaxi. Mais xoolal ma borom oto yu bare bare laa la wax, dañoo mujj taxaw ca jam ñaa jogoo gée, foofee la ñu mujj fanaan. Ay waay jële, ay waay jële, démb policier yombuloon ca ñoom de, déedéet. Dama ne la commissariat bu Grand Yoff dañu koo attaqué. Lii quotidien ne ndaw yi day tontu nañu Macky Sall démb de, taal nañu, jaxal nañ, toj nañ laa la wax, fépp nañ ci kaw Macky kay. Maître El Hadji Diouf, waaw, nee na lan moo tax mbir mi ñu yemale ko Dakar ak Thiès kese? Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Lii kumba am ndey kumba amul ndey la, injustice la. Vox populi ne embouteillage yi nga xam ne am nañ démb day ak émeute ba. Waaw, mais dama ne lii musiba mbaa bokkumba la laa la wax, jahanama ci boppam la waa Ndakaaru dund démb de. 24 heures yéene kaa ne waaye président Macky Sall day dootu ko defati de, déedéet, parce que Thierno Bocoum day nee na indiwaat couvre-feu yayuñu gaay yi de, yayuñu nit ñi. Thierno Bocoum ne dama ne wàllum couvre-feu boobee mais dañ ko fee dindi woon, jàpp ne lii nekkul ne moo fi jëlee corona gi. Waaw, parce que daa bokkul nag ak suñ cosaan ak aada ci lu jëm ci wàllum koom-koom. Maître El Hadji Diouf, waaw, nee na lan moo tax ba couvre-feu bi lée yaatal luñ ko ci réew mi yëpp. Dama ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Macky Sall yemale ko Dakar ak Thiès mooy mburoog soow. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga wàllum corona gi ak ni mu jëmee kanam day bomb musiba mbaa ba kumala de ca Njaareem ge ak Kaolack ak Matam ak yeneen i gox sax laa la wax, corona ba yokku na fa. Critique yéene kaa ne ñax bi nga xam ne war nañ koo ñax nag maanaam nit ñi day Macky Sall signé na chèque en blanc ba de maar day taali. Waaye sénégalais ci boppam di askan wi gis nga wàllum pikiru googee dañ koo wóoluwul laa la wax, wóoluwuñ ko. Dakar Times ne xeex ak wàllum corona googee Macky Sall commandé ba pare, Macky Sall commandé na vaccin ba de maar day taali, 1 milliard 300 de doses ñoo xam ne ay donateur ñoo ko financé. Allahu akbar. Ci 92 ci ay réew bokk na ca Sénégal, fondation Bill Gates ak TikTok. Waaw, bokk nañ ca ña nga xam ne kon maanaam dañoo joxe, waaye 26 réew yooyee amu ci benn réew Afrique boo xam ne kon da ngaa cotisé. Macky Sall dana ñax nit ñi de. Libération yéene kaay ne lu jëm ci wàllum coppite yi nga xam ne war nañ koo indi na ci wàllum loi bi de, état d'urgence ak état de siège. Waaw, Macky Sall kay jël na nag léegi pouvoir yi, Macky jël na pouvoir yëpp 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 yëpp. Su ko neexee du yëkkati état d'urgence te dana décréter kon ab couvre-feu. Eh Samba, dem géeg dikk gi fii ak weer. Macky Sall bu ko neexee mu téye nit ñi, bu jeexee mu labaliwaat, renouvelable une fois. Waaw, te gis nga pouvoir yooyee kattan nga ministre de l'intérieur mën na koo jëfee ak bépp ministre boo xam ne farata la nga dugal ci sa loxo ak gouverneur yi ak préfet ya. Ay ilaha illallah. Direct News de xam nga duñ wax ne dogal yi nga xam ni kon nguur gi daal dina koy jël day ngir corona bi jóge fi baaxul, loolu duñ ko wax de. Waaye nag li ñu jaaxal mooy nguur gi kenn xamul li ñu bëgg nag laa la wax. Yow ci jamono joo xam ni kon ñu ngi naan ay état d'urgence sa couvre-feu, toog leen seen kër, teew ca Jamono joojee oto yaa ngi fees dal, marché yaa ngi fees ak restaurant yi, école yi xale yaa ngay jàngi, jàkkee jumaa ak église yaa ngi ni lée, bërëbu sport, salle de spectacle. Te boo xoolee bërëb yooyu yëpp du gel hydroalcoolique, raxas suñ seeni loxo, takkuñu seeni masque. Waaw, mais nguur gi tamit moom li muy def nii kon saful yàpp saful jën, kenn xamul li ñu bëgg. Maître El Hadji Diouf day ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na gis nga Macky Sall néew doole, faiblesse su opposition bi lee la bëgg a sukkandiku pour di violer ay loi laa la wax. Ndakaaru Njaay jël Joob lan mooy ndeyug mu ne da ko fiy jëlee, da koy supprimer. Loolee dafa mel ni ci taarixu réew mi lee Macky dafa am benn page bu mu ci bëgg kon éliminer. Te Macky Sall nag dana organiser élection locale yi lée ci 2021 bi par force, lu ko mooy danañ ko porter plainte contre CEDEAO ge. Maître El Hadji Diouf yemu ca dee ci 24 heures, waaw, parce que avocat bi nee na lu jëm ci wàllum troisième mandat bi Macky Sall na commencé di dajale ay bagages am laa la wax léegi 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 léegi, parce que Macky Sall day dem na dem na dem na dem na dem na dem. Maître El Hadji Diouf day ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na gis ngeen Ousmane Sonko mi lée woyaan national la organisé bëgg a setal tamit xaalis bu bon bu jóge ca bitim réew, waaye loolu Antoine Diome du ko nangu. Sursaane président Macky Sall day ndàmpaayu maître Moussa Diop mi nekkoon directeur général Dakar Dem Dikk, waaw, dañ koo bloqué de maar day taali. Macky Sall daal ginnaaw ba mu dàqee maître Moussa Diop ba léegi ni lée daa bloqué ay ndàmpaayam laa la wax. Eh way Samba, Sud Quotidien ngir nal opposition bi ba moo ko rumux, Macky Sall day fi mu nekk nii, waaw, fu ne lay jaar de, fu ne lay jaar, il joue toutes les cartes ngir opposition bi le mu nal leen rek. Yéene kaa gi ne décret d'application yi ndax yàlla signé nañ ko, statut de l'entreprise de presse, waaw, ak fonds d'appui koppar goo xam ni kon day dimbali journaliste yi lée ak de la presse ba ni ki démb ca conseil des ministres lancé démb ca conseil des ministres ba day lancé na Gagny Sakho, waaw, Macky Sall dàq na ko de, nekkatul léegi directeur ONAS de mardi tali ca yàlla cey Macky Sall mi lay. Waaye nag na jàpp ne ak lu mën a dàqe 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 lu mu fi def du tax ñu fàtte pétrole déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Te dawa.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.